Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Ginnaaw fës ci xibaar tey ci ajuma ji, bu minuit jotee la campagne bi di jeex, ñu war a woote ji dibeer. Waaye nag dañu xaw a jaaxal, li jaaxal daal mooy ndax ñi nar a dem dañu bëri, ndax ba tey am na carte yu bëri yu des yuy xaar seeni borom ci ay préfecture ak yeneen i commission administrative fa ca mel ni Kër Massar ak Saint-Louis. Leexal ci biir xibaar yi. Campagne bi war a jeex tey ci ajuma ji bu minuit jotee, ma nga doon wax léegi léegi. Bilan bi nag diggante mbetteel ak xol yu tàng, ndax daal am na daal ñu jàpp ne daal li ñu war a mettit lu mooy li am muy dooxante gàjjante ci bile campagne, moom la ñu gën a jàpp. Am tamit ñu jàpp ne daal yenn kàddu yi nga xam ne ko doon yëkkati ci campagne bi doy na waar, ndax ay kàddu yu boddi ba tamit ay kàddu yëkkati xol ba yenn yi sax mën na ci am. Campagne bu jëm ci njaayum gerte gi, kilifa yi nag jël dogal dakkalal liñ tere woon génne gerte gi biti réew, mu war sax tàmbali tey ci ajuma ji. COPEGA di rafetlu boobulee dogal. Ñu wutali Fatick, ëpp na 30 doomi aadama yu amee feebar bii di diabète, 230 yeneen am lii di hypertension. Lii nag gannaaw ay bés suñ doon amal ci wàllu dépistage, ñu sax amal conférence bu yaa ca hôpital régional foofee ca Fatick ngir gën a ñaax askan wi ci biile feebar. Ñaax la pàcc xibaar yi biti réew, dañ dem foofee ca Guinée, Mauritanie ak tamit Espagne. Sport, gaynde Sénégal gannaaw ba ndooree démb ñii di waa Burkina Faso ca Bamako, ñibbis nañu fii ci Ndakaaru. Ñu wax amal tey ci ngoon seen entraînement ca stade Maître Abdoulaye Wade ngir nag waajal juróom benn la journée, di sax journée bu mujj ñeel qualification CAN 2025 Sénégal Burundi war a am nag àllarba bu ñu dëgmal bu ci Yàlla andee. Technique Kaderlo, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Kër Massar, coalition ànd dooleel liggéeykat yi nag di amal caravane ci juróom benn commune ca département ba ci ajuma ji, di sax bés bu mujj ci biile campagne. Ñu war a nag yëkkati ay kàddu jëmale ko ci askan wi, rawatina sax ñii di artisan yi. Di nag message bi nga xam ne sax ki ko war a joxe di Papa Bilal Dieng, bokk ci ànd dooleel liggéeykat yi ca département bu Kër Massar. Ñu déglu ko.
Képp kuy jeune dëkk fii Kër Massar, en particulier M3, jug nga pour jàppale benn liste bu tudd ADL, ànd dooleel liggéeykat yi. Duñu ay politiciens, ce sont des hommes de métier ñoo xamante ni ñoom ñoo yor économie réew mi. Ñii ay tôlier lañ, ñii ay mécaniciens, ñii ay soudeur. Déjà tête de liste nationale bi mu tudd Insa Dieye, c'est un mécanicien. Pour wan leen rek maanaam defuñu benn distinction à part ñi nga xamante ni maanaam ñoo ŋànk économie réew mi, surtout le secteur informel. À chaque fois nga xamante ni gars yi dañ leen di délaisser tout le temps. Donc artisan yooyu noonu ñoo dajaloo pour laaj baatu askan wi. Artisan yi teewal seen bopp assemblée. Nit ñi dañ leen daan pour ñu leen di jàppale, surtout politiciens yi. Donc à chaque fois aussi ñooñu bu ñu leen di jàppale, du ñu gis en retour seeni revendication. État bi day ñëw indi benn projet boo xamante ni pour école publique yi ñu jox leen ay table banc. Dañ koy jox koo xamante ni si ñoom la bokk en tant que politicien, duñ ko jox ki nga xamante ni moo min métier boobu. Donc kooku ñu koy jox day dem wuti ay yenn menuisier yu ndaw ak yooyu noonu. Moo tax à chaque fois ñuy indexé travail yu yenn menuisier yi nii. Donc bu fekkee ni après liste boobu noonu tabb nañ ko, au moins ñu am ay représentants biir Assemblée nationale. Donc jàpp naa ne yooyu yëpp dina mën a dakk.
Bu dee Pekes la, Ngagne Diouf ca département bu Tivaouane la, askan foofu nag daal di dalal niki de ministre porte parole bu gouvernement ak ay joytu, ndax sax li ci gën a doy waar mooy tali bi nga xam ne moom moo fa nekk foofee ca Ngaay Pekes Cilmaxa, moom moo xaw a doy waar, yàqu la def. Ministre bu formation professionnelle nag ma ne woon foofe ca Kayoor ngir campagne électorale bi, ne du yàgg ñu daal di tàmbali bi la liggéey fekk weeru décembre. Cheikh Anta Diop.
Li ka dage Pekes jàpp jàjj sugeer ngalik xuma dem ñaaxeen ba Cilmaxa, ñi askan wi ñëpp génnoon wone ne sonn nañu, lott nañu lool ci jafe-jafe yi nga xamante ni am nañu ko ci wàllu tali bi jóge Ngaay Mexe ba Cilmaxa.
Jërëjëf.
Jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu formation professionnelle dikkoon ci campagne fii ci Kajoor, ne nag waa Kajoor na seen xel dal, ndaxte balaa at mee jeex liggéeyu tali bii daañu ko dooraat.
Le ministre El Malick Ndiaye mi nga xam ni moo yore mbirum infrastructure yi, ba muy nekk di ko lijjanti ak entreprise yi nga xam ne ñoom lañ ko jox, saa yu ma séenee day laqat. Waaye keroog ba mu ko lijjantee ba lépp lijjantiku, ci la ma ne: Moustapha Njekk, tëddal nga nelaw, ndaxte fii ak fan yu néew tali bi dinañ ko tàmbaliwaat. Àllarba jëlee weesu lam ma wax mooy dégg naa sa kàddu déqale, waaye dama koy feddali balaa at mee jeex, incha Allah. At mi weer ak genn wàll ci des, liggéey bi dinañ ko tàmbali.
Li jëm ci wàllu pôle territoire yi, nee nañ Kajoor de am na ci pàcc bu yaatu.
Pôle bii nga xam ne moom la ñu bokk di pôle boo xam ne dafa dépendre lu ci lu bari ci ressources naturelles yi, lu mel ni phosphate, lu mel ni zircon. Incha Allah bërëbu liggéeyukaay yu doy dinañ fi am. Xale yi fi nekk, incha Allah, man bu ma leen formé ba noppi, parce que maa leen war a formé nag, dinañu am liggéey ci liggéeyu bërëbu liggéeyukaay yooyu.
Moustapha Sarré di sàkku nag ci askanu Kajoor ñu ànd ak dal, bañ a xiiroo ko ŋaayoo ci élection yi di ñëw, lépp ñu def ko ci jàmm. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Campagne bi war a jeex tey ci ajuma ji bu minuit jotee. Lan la ci doomu sénégalais yi jàpp wala ban bilan lañ doon amal lañ ci amal? Buñ nag xoolee reportage bi nga xam ne Oumou Kalsoum li amal na ko tey fii ci Ndakaaru, ku ci ne ak noo ko gis, waaye nag lu ci ëpp daal mooy mbetteel ak daal xol yu tàng ci biile campagne, rawatina ci ay kàddu yu doy waar ba ci ay doorante gàjjante. Oumou Kalsoum li.
Mamadou Cissé, ay atam toll ci 40, mu dëkkee cité Soprim, ñu fekk ko mu toog ci chaisam di lire ab journalam. Lii la jàngat ci campagne électorale bi.
Na mais violence bi ci commencé am ci jeexantel bi moo ci xaw a jaaxal. Waaw, mais gis nañ ne ay doomu aadama yu bare ñàkk nañ ci seen bakkan ci ay xeexu politique yoo xamante ne ba léegi kenn waxu ci dara. Kon donc may lancer appel ci jeunesse Sénégal, di leen wax ne politiciens yi ñoom seen biir la, buñ jotee nañ leen toog seetaan, te ñun def suñu wareef mooy que xaar ba bisu vote jot, ku ci nekk dem voté te moytu violence bi ci mbedd.
Ba ñu jógee foofu, ñoo ngi daje ki nga xamante ni moo di Astou Ndiaye. Ndaw mi di ñu xamal ni gisul lu rafet ci campagne bi, muy woore candidat yi ñu gën a responsable.
Bu ñaaw laa gis ci diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Nit ñi nar a campagne, lii du campagne, mais nga dem ba ci ay lu ne ñu bëgg koo génne. Ousmane Sonko bu tayee mu wax lii, bu subaa mu wax lii, Barth aw nii, loolu du wareefu xale yi ñu war a jàngal ëllëg. Peut-être bu ñu doon roy sax, ñoom ñaar mënoon nañoo roy ci PM Amadou Ba, parce que mag la, mi ngi doxal yëfu mag. Demba Ndiaye ci discours am bi wax na leen ko, nee nañu ànd ak dal.
Pape Malick moom ma ngay ñaawlu xiiro yooyu ñaayoo yi mu nemmeeku ci campagne bi ak yenn discours yi nga xamante ni day tax rek ba nit ñi di enalante.
Ni ñu gisee campagne yi, ni ñu gisee candidat yi, macha Allah, def nañ campagne bu mucc ayib, à part yenn violence yi ñuy dégg de part et d'autre, loolu rek la ñu si déplorer. Mais à part ça, ñi ngi ciy sant Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla dimanche ñu dem ci dem élection, kenn ku nekk voté si jàmm ak salaam daal. Loolu la Sénégal xam.
Ñi ñu jot a daje nag, lenn rek mooy seen njàqare, ba tax na rek ñi ngi ñaan ñu amal wot boo xamante ni day dal tey tamit ànd ak jàmm.
Wot bi ndax nar nañoo bëri ñi wax a dem wote ji, loolu kay mooy laaj bi, ndax ëpp na bu rek ca Kër Massar la 65,000 ci ay carte yoo xam ne ñu ngi ci ay commission ca Kër Massar di xaar seen i borom. Préfet bu département di leen ci oon ak ngi ñu mën a dem wote ji. Babacar Ndiaye ne daal matériel bi tamit ci wàllu élection bi daanaka lépp yemb na. Mu ngi ci micro beeg Aminata Ba.
Département de Kër Massar dafa nekk département bu am solo ci wàllu élection, ndax dafa bëri ay électeurs. Am nañ fi 249 588 électeurs. Moo tax dañuy jël matuwaay yëpp, d'abord sur le plan matériel, pour que lépp mën a jaar yoon. Fii may wax ak yow tey, lépp luy matériel électoral jot nañ ko, conditionné nañ ko ba noppi. Te tey jii ci àjjuma ji, incha Allah, ci kanam tuuti dinañ tàmbale mettre en place matériel boobu ci lieu de vote yi. Wàllu sécurité aussi lu ñu soxal la, te foofu tamit force de défense et de sécurité yi la ñu war a def yëpp, incha Allah danañ ko def ba nit ñi mën a dem voter ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Fii nag Kër Massar dafa nekk département bu bees, ñu créé ko en 2021. Biñ ko créé, ñu daal di génnewaat ay carte électeurs yu bees pour électeurs yi fi nekk yëpp. Loolu lu muy tekki mooy électeur bu ne da nga war a dem ci commission ba, nga joxe sa carte d'électeur bu yàgg ba, ñu jox la bu bees boobu moo valable. Ñi ci gën a bëri nag def nañ ko, waaye ba tey des na ñoo xam ne jëleeguñu seen carte yu bees yooyu. Moo tax ñi ngi leen di ñaan ci 2 fan yi des, mooy tey ak suba, ñu dem jëli seen carte d'électeur ci commission yi. Fii ñu toll nii, à la date du 14 novembre 2024, des na fi 65 690 cartes électeurs yoo xam ne kenn jëlagu ko.
Yëf yi noone la mel foofe ca Kër Massar, ndax bëri ñoo xam ne ba tey demuñu jëli seeni carte, kon ña nga foofe yooyu la carte ci biir commission yi di xaar ñu jël si leen. Ousseynou Diop.
Ci préfecture bu Saint-Louis la ñu installé commission bi nga xamante ni mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu département bi, lii di distribution carte d'identité yi. Fii nag ñu gis ni biñ fi nekk ak léegi toll na ci 45 ci ay simili, waaye daani ko gisuñu kenn. Benn soxna nag moom la ñu mujj gis mu ñëw di jël carte d'identité am, mu jëwu ko gis, nanguwul sax wax ci wàllu micro bi, ndaxte jàpp na ni du voté suba.
Préfet bu département bu Saint-Louis gis nag ni lu jëm ci wàllu distribution bi dafa xaw a yeex, ndaxte bu ñu xoolee ci semaine yi ñu génn, juróomi carte d'identité la ñuy distribuer ay bis yu ne. Abou Sow mooy préfet bu département bu Saint-Louis.
Constaté rek mooy ni bi ñu defee commission bi ba léegi, wax dëgg Yàlla, nit ñi ñëwuñu, parce que bu ñu xoolee ba xool statistiques yi ma yor fii, mooy que ni juróomi carte la ñuy joxe par semaine. Xam nga loolu moom néew na trop.
Moom nag ma nga yëkkati kàddu sax jëmale ko ci doomu Ndar yi, mu jàpp ni dañu war a ñëw jël seeni carte d'identité dem voté ji laataay suba ci samedi ci minuit.
Yi ngay gis ku waaxu ba fii, day dem ba bureau, du amul carte, ñu ne ko demal, mu waaxu ba préfecture, ñëw naan day jël si carte am. Loolu dañ koy parfois dañ koy am, waaye damay rappeler nit ñi ni bisu élection kenn du si distribuer carte. Loolu code bi ko wax, bisu élection kenn du si distribuer carte. Kon ku bëgg carte am, am nga ba suba samedi minuit pour jot sa carte.
Commission bi ñu installé ci préfecture bu Ndar ngir mu séddale carte d'identité yi, daanaka seen liggéey doxul, ndaxte fii ñi nga xamante ni ñoo war jël seen ay carte d'identité ñoo ñëwul. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Lu ci mënte nekk nag, gouverneur bu Sédhiou ne moom daal xam na ne daal foofee ca Sédhiou waajal bu jëm ci biir élection, matériel bi daanaka lépp yemb na, mu ngi tegu. Jaaja ja ne nëpp nag li war ngir ñu amal élection yu jaar yoon ñu ngi ci. Mu ngi ci micro beeg Bakary Konté.
Depuis hier, je faisais le tour de certains lieux de vote et au niveau également des circonscriptions administratives, notamment dans le département de Bounkiling et le département de Sédhiou. Au terme de la visite, il y a lieu de noter.
Dinañ ci ñëwaat ñàkkul ci kàllaamay kocc foofee ca Sédhiou nag daal ci ki nga xamante ne moom mooy Diadia Dia di gouverneur bu région ba foofee daal di ñëwaat ci yile élection daal ñu jàpp na lépp daal dina yemb. Élection yi ñu waajal nag dibeer lañ ci mën a njàngat, rawatina nag communiqué bi nga xam ne CNRA di Conseil national régulation audiovisuelle nag di o média yi wala kër tas xibaar daal ñu fexe daal ba résultat yi ñu joxe doon résultat yi wóor, ñu am ko ci ay instance yu tax ñuy wax laata ñu koy proclamer. Waaye nag bu kenn juum, ndax reporter yi nag mën nañoo joxe xibaar yi nga xam ne ko daal di affiché ci buntu bureau de vote yi. Mamadou Thior di président bu CORED ne loolu nag sax la daanaka communiqué bi wax. Kon daal gis na ne loolu mooy njàngat bi nga xam ne moom moo jóge ci boobule communiqué. Mu ngi ci micro beeg wala téléphone beeg Koumba Tandiane Faye.
De communiqué CNRA jàngatewuma ko noonu. CNRA li mu bëgg a wax mooy que ne xam nga taskatu xibaar saa su ne dañu war di tekk di tey bañ a gaawtu, parce que li bon mooy joxe xibaar boo xam ne warul. C'est-à-dire résultat yi bu fekkee ne lim nañ ko ba mot, ñu affiché ko ci kanamu bureau de vote, su boobaa nañ ko doon defee atum 2000 ba léegi, kenn mënu la tere taskatu xibaar ñu joxe ko. Loolu day wéy. Li ñu CNRA di ñaax mooy nañu moytu ñi nekk ci bureau de vote di fa toogal parti politique bi. Bu dee dañ la jox xibaar naan la résultat bi moo am te yow wóoru la, amoo résultat bi ñu affiché, nga bañ koo joxe, parce que encore une fois adduna bi ñuy dund dafa bëri ay fausse information, te xam nga gars yi dañuy manipuler pour am li ñu bëgg. Te côté boobu bu ñu fekkee ne dañuy yóbbaale rek, dañuy gàkkal suñu dem. Loolu rek la CNRA bëgg a ubbi suñu bët, te loolu xam nañ ko. Loolu je pense que peut-être même ñi nga xam ne génn nañ école su démb xam nañ wala moo war a nekk taxawaay bu ñu la joxee xibaar nga bañ a gaawtu niñ la ko joxee nga joxe ko noonu, da nga koy segg ba mu wër peng nga doog ko joxe.
Ñu ñëwaat ci Diadia Dia di gouverneur bu région bu Sédhiou nag, moom dafa jàpp ne yile élection moom daanaka foofee ca Sédhiou lépp yemb na. Mu ngi ci micro bi Bakary Konté.
Lu jëm ci matériel bi ñuy soxla pour élection législative yi, lu ma bëgg a wax moo di ne matériel bi lépp egsi na, amul dara lu manqué. Préfet yi ak sous préfet yi, ku si nekk li nga waroon jot ci matériel jot nga ko. Gis ngeen fii ci Sédhiou, préfet yi moom préparé na matériel bi, donc préparé na urne yi ak lépp li nga xamante ne moom moo si jëm, ba mun nañ jàpp ni léegi léegi mu commencé yóbbu matériel yooyu ñu jëm si seen lieu de vote. Donc yeneen préfet yi ak sous préfet yi ñoom aussi ku si nekk yaa ngi def loolu. Donc mën nañ jàpp ni daal matériel yëpp yi nga xamante ne waroon nañ ñëw fii ci région Sédhiou agsi nañu. Préfet yi ak sous préfet yi recevoir nañu matériel yooyu te ñu leen di préparer pour yóbbu leen ci centre de vote yi. Suñu matuwaay yëpp jël nañ ko. Gis ngeen sax fii préfecture Sédhiou, gis ngeen oto yu bëri yi ngi fi, mu nekk ay oto yoo xamante ne ay auto de service lañu yoo xamante ne dañ leen jël pour jàppale préfet yi ak sous préfet yi pour ñu mën a donc yóbbu matériel yi fi nga xamante ne moom la ñu war a yóbbu ci centre de vote yi. Donc lépp loo xamante ne daal accompagnement la mu war a dem ci élection yi, jël nañ suñu disposition ba nga xamante ne du am benn jafe-jafe. Même centre de vote yi nga xamante ne dañoo nekk foo xamante ne dafa sori, sous préfet yi surtout la gën a concerné, ñoom aussi jël nañ seen disposition ba nga xamante ne matériel dina fa àgg balaa donc jour élection.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Beneen campagne muy campagne njaayum gerte gi tey nag ci 15 ci weeru novembre bi di ajjuma, mooy daal bés bi nga xam ne daal dañoo jël dogal ñëwaat ci li ñu tere woon, maanaam tere gerte gi daal di génn fi ci Sénégal. Ñi yëngu nag ci mbay mi ci dëkku kaw yi nag daanaka daal dañoo ànd ci boobu la dogal. Ñu nag jàpp ne dogal boobee mën na tagga tembel filière arachide. Leeral yi ak suñu ndaw foofee ca Kaolack, Fatou Mbow.
Béykat yi nekk ci wàllum noor ak lii di sàmmkat yi nekk fii ci Sénégal di sëngeem nag ci dakkal bu ñu war a dakkal lii di yóbbum gerte yi ci bitim réew. Ibrahima Thiam nekk chargé des revendications di bañ bu baax a baax yooyu la dogal bi nga xamante ne daal dinay entrer en vigueur ni ki aljuma ji.
Dama ne baykat bi néew doole moom bi lompoñ moom yàqu na yaxeet. Lan moo ñu ko yóbbee? Mooy li nga xam ne tey kilifa yi ñu ngi ko bugg a def, dañ ne àndoon ci tey, ànduñ ci suba, rafetlu wuñ ko tey, rafetlu wuñ ko suba.
Kuréel bii di aar sunu moomeel nag lank itamit ci dogal bi nu mel, rax si dolli di ñaawlu nat noot buñ leen di noot. Bassirou Ba nekk tête de liste nationale naatal kaw bi di xam ne mbir mu ni mel dina ko porté ci Assemblée nationale ci buñ ko falee li di député.
Ñu ne gerte bi du dem, xam nga loolu nooteel la boo xam ne war na fi jeex. Moo tax ñun Union naatal kaw gi bokk na suñu projet ba kenn du la tënk.
Dogal bu ni mel nag boo mu tëj dina am ay gàllankoor yu bëri ci ñi nekk ci wàll gi. Buñ sukkandikoo ci kàddu yi aar sunu moomeel di taxaw temm ngir ñu daal di fësal njëgu gerte gi.
Boo impayé mën na dellusiwaat, na ko baykat yëpp xaar, waaye mbapat mën na dellusiwaat. Daan nañ jaayee suñ gerte ba 100, 120, waaye ren dina gën a wàccaat 30 sax na ko nit ñi xaar. Liñ xam nag ñun ñëpp mooy dafa bëgg a dimbale ay usine mu tudd Sonacos, te it état wu Sénégal na génne prix bi léegi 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 balaa dimanche.
Ci fàttali, dakkal li di exportation bi daal dinañ koy jëmmal. Situation bu ni mel daal di jaaxal ay baykat yi nga xamante ne daal dinañ xam ne amatuñu benn yaakaar. Bu sukkandikoo ci kàddu cultivateur maraîcher yi ak lii di aar sunu moomeel, jaadu na jamono guñ toll ni ñi nekk ci wàll gi ñu daal dina te sanctionné régime bi fi nekk ci yile élection législative. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Bu dee jaaxal na baykat yooyu, yëfi nag jaaxalul ñi nga xamante ne ñooy huiliers ak exportateur, ndax waxtaan bi dox seen diggante ak ministère bu agriculture ni ki démb daal daanaka déggoo am na ci. Ñoo day exportateur la dañu daal rafetlu dogal boobee gouvernement bi jël, te sax dañoo fas yéene gunge gouvernement ci li nga xamante ne mooy fexe daal ba campagne bi doon lu antu lool. Dañu déglu kii di Habib Thiam di président COPEGA ak la Njogu Diène.
Léegi dañ ko def par étape. Li njëkk mooy baykat bi na gis boppam ci li ñuy def. Muy lan? Mooy na am prix bu baax, mën a jëndee gerte gi, ñu mën a jëndee gerte gi prix bu baax boo xam ne dina ci kontaan. Benn ñaareel mooy les semences certifiées, ñu mun ko aar ko ba nga xam ne du dem huilerie, du dem exportation. Environ 150 000 tonnes ba 100 000, 150 000 tonnes. Léegi su ci paree, ñu dem ci huileries yi pour ñoom tamit ñu may leen ñu mun a am gerte boo xam ne dañ koy nal. Ci loolu ci lañ juboo ci kàddu ñu mën a avancer. Suñ paree nag ñu ubbi exportation yi mu dem comme chaque année ni ñu ko daan defee rek. Nga xam ne suñ ubbee commercialisation bi, ñun dañuy am ndégg ne ko toog xaar ba jëmm jamono ñu commencé ubbi frontières yi pour ñu mun a dem. Yaakaar naa ne loolu lañ def ci beneen yoon rek, beneen forme. Waaye li ma ciy saluer mooy ñun dañoo jël engagement ne dinañ mun a dimbale huiliers yi, di leen jox gerte guñ décortiquer, buñ xolli ba pare, pour ñu mun a am matière bi pour mën aussi di liggéey at bi yëpp. Loolu aussi ay accord la yuñ def yoo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla ñu matal ko mu rafet, nga xam ne ñoom liñ bëgg danañ ko am, baykat bi dina am prix bu baax, te semence yi aussi jiw bi danañ ko aar, nit ñi danañ exporter, jàmm nañu.
Gannaaw ayu bésu dépistage ci wàllu diabète ak hypertension ca Fatick daal di taxawaayu service bu cardiologie bu hôpital régional, lu ëpp 30 doomi aadama am nañu feebar boobee, 230 am lii di hypertension. Aminata Goudiaby.
Ci Fatick, limu nit ñi nga xam ne ñoom ñooy am feebaru diabète day gën di yokk. Ay dépistage yu ñu doon amal fan yi ci Fatick ak itam village yi ko wër moom moo tax ñu gisaat yeneen fukki fukki nit yoo xam ne dañoo am feebar bi. Hypertension itam ñu ne mi ngi wéy di sonal askan wi. Docteur Cheikh Ahmadou Bamba Tine, cardiologue la ci hôpital régional bu Fatick.
Dañoo profité woon semaine bi def ay dépistage. Gis nañu 1084 personnes jël seen tension, jël fa seen suukar. Gis nañu ci 235 personnes yoo xamante ne ni am nañu tension. Gis ci 33 personnes yoo xamante ne ni am nañu diabète, am ci 22 yoo xamante ne nii am nañu tension, am nañu diabète. Te li ci gën a doy waar mooy ay nit la yoo xamante ne ni xamuñu woon ne am nañu.
Ay spécialiste yu nekk Fatick ak itam yu jóge ci yeneen région ñoom ñoo amal fi mu ni nii ab conférence jagleel ko diabète. Liñ ci namm rek mooy gën a ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo am feebar bi, ñu xool ni ñuy respecter seen régime. Am na yeneen i tomb yoo xam ne nag waxtaanee nañ ko mu ñeel yeneen maladie chronique. Ahmadou Fall Cissé diabétologue la.
C'est une première, ñu ngi ko fiy doog a Organisé lu ànd ak réussite. Waxtaan nañ ak ñi fi toow ci lan mooy feebar bi ngir ñu xam ko ak naka lañ war a dundee feebar bi, faju bi ci li mu laaj ci dundin gi ak ci garab yi.
Pajum jabet ba léegi dafa cher buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ni ñoom ñoo teewee conférence bu ni mel. Ñu ne nag fi mu ne état bi war na yokkaat loxoom jëm ci wàllu subvention bi.
Tey ci déglu ngeen ci ñi fi jaar ñoo xam dañuy wax seen coût ordonnance yu jar plus de 80 000, parce que day am diabète, amaale tension, amaale cholestérol ak yeneen feebar yoo xamante ne mën nañ ñëw, ce qui fait que ni faj mi day xaw a cher. Dañuy defaat un appel ci suñu dirigeants yi ñu gën a mën a bàyyi xel feebar bi nga xamante ni mooy feebaru diabète.
Hôpital régional nag, conférence bi ñu amal tey jagleel ko wàllu diabète, dañ ko doon def rek ngir ñoom itam joxe seen participation ci journée mondiale bi ñu jagleel wàllu diabète, dañ ko doon célébrer démb. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Dalal Anna Rocha. Anna, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Seydou Nourou.
Dañ koy tàmbale Guinée. Dafa am ñu taxaw ñi day force vive wala ay société civile ak yeneen daal taxaw ne du ñu ànd ak avant projet ba jëm ci wàllu constitution foofu ca Guinée.
Muy coalition bi ëmb parti fare ku jéggi, waaye itam organisation société civile bi foofee ca Guinée. Lu ñuy ñaawlu mooy campagne bi nga xamante ne daal dinañ ko lancé ni ki semaine gi weesu. Ñu jàpp ne campagne la ngir def promotion, waaye itam ngir justifier candidature général Mamadi Doumbouya ci élection présidentielle bi nga xam ne war nañ ko amal foofee ca Guinée. Ndax xam ngeen ni ci njeexiteelu atum 2004 2024 gi ñu nekk kon la ñu war a amal ay élection yu bees foofee ca Guinée. Donte ne nag ba tey kilifa yi ngànk transition bi joxe guñu àpp ngir ñu amal yooyee élection. Nafissatou Silla.
Li ko dalee ay bés yi la ñu génn, Conseil national de transition wër na dëkk ba yépp ngir amal campagne boo xamante ne dañuy wax nit ñi lan mooy constitution bu yees bi laata ñu koy adopté ci ab référendum ci waaw wala déet. Bu ñu sukkandikoo ci RFI, coordinateur national bu Forum des forces sociales mi ngi ñaawlu campagne bi, di wax ni campagne politicienne la, ndax li ko tax a jóg mooy fexe ba salfaañe charte bi ci li ñu bëgg responsable transition yi bañ a bokk ci ay élection. Abdoul Sako di joxañ baaraamu tuuma itamit autorité de transition yi ne jamono ji ñu toll ñi ngi yàq koomu réew mi ci seen campagne bi ñuy amal ngir avant projet constitution bi. Président bu transition bu Guinée di général Mamadi Doumbouya moom daal dina engagé wu ni nag ngir ñu amal li di référendum constitutionnel bi laata at bi la di jeex. Waaye ba nii nag kenn fixé wul date. Parti fare ci kujje politique bu Guinée, ñoom liñ ci gis mooy ni jant bi dafa bëgg xool naka lay def ba daal di téye pouvoir bi ci ay loxoom. Campagne de vulgarisation bi nag ngir taxawal fi constitution bu bees bu Guinée daal dinañ koy lancé ca Conakry ci 6 fan ci bu 6 fan ci weeru novembre jotee. Initiative bi nag li ko tax a jóg mooy fexe ba féddale askan wu Guinée bi yépp ci texte constitutionnel bi, waaye tamit ñépp dugal ci seen loxo ci conception bi.
Ana, gannaaw gi nañu tali Bénin, ONU nee nañu bàyyi opposant bi di Joël Aïvo.
Joël Aïvo ab professeur de droit la, ñu teg ko daan atum 2021 ngir mu tëdd kaso diirug 10 at. Liñ ko doon toppee di blanchiment de capitaux, waaye itam atteinte à la sûreté de l'État. Kuréel gi di Groupe de travail sur la détention arbitraire bu Nations Unies daal di xamle kon ci ab bataaxal ni niñ ko tëjee moom Joël Aïvo dëppawul ak yoon. Loolee waral ñuy sàkku ñu daal di ko féexal ni mu gën a gaawee, waaye itam ñu daal di ko jox nampaay. Ci gis-gisu yeneen ONG nag, kaawu professeur Aïvo bi day wone ni président Patrice Talon mu ngi ci yoon boo xam ne baaxul. Ñu jàpp ne sax dérive autoritaire la. Ñu daal di wëtali Mauritanie. Foofee nag audience yi nga xam ne moom moo soxal atte en appel bu président Mohamed Ould Abdel Aziz daal dinañ ko dàkkal. Ni ki mercredi lañ ko tàmbali woon, waaye ci bis boobu sax la avocat yi daal di déposer ab recours ngir ñu fomb boobee audience. Cour bi d'accord ci. Mohamed Ould Abdel Aziz nekkoon kon njiitu réew Mauritanie, ñu ngi koy tekk daan moom atum 2023 ngir mu tëdd kaso diirug 5 at. Liñ ko doon toppee di enrichissement illicite, waaye itam blanchiment d'argent. Ñu ngi xaar nag léegi dogal bi war a tukkee ci Conseil constitutionnel bu Mauritanie, gën kaa yéex fileeg benn weer.
Bu ñu jógee dund Afrique ana ñu teli Espagne, ñu ngi Europe. Président région bu Valence nag nangu na ne daal lajj am na ci ni ñu doon yore mbënn mi foofu ca Espagne, bàyyi bakkan daal di ci xot.
Carlos Mazón lay wuyoo, daal dina sax nag présenté ay excuse, jéggalu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo lorule ci inondation yu métti amoon ci weeru octobre gi ñu génn. Nee na daal dina assumer responsabilité am ci ab discours bi nga xam ne mu ngi ko doon def ni ki ajuma ji ci kanam parlement régional bi foofee ca Espagne. Moom nag ay fan ngi nii wala boog depuis inondation yi bu mu amee, nit ñi ñu ngi ko doon nakarlu gestion bi mu def ci boobee catastrophe nga xamante ne lu ëpp 200 nit ñàkk nañ ci seen bakkan, rawatina nag wala lu ëpp ci diwaanam di diwaanu Valence. Ñu bëri kon ci askan wi bëgg mu tekki ndombal tànkam.
Jaajëf Anna Rocha ci xibaar yi ñeel biti réew.
RFM Sport.
Soxna daa mel ni chaise bee la sut. Soxna, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Seydou Nourou.
Maa ngi lay ziar bu baax. Ñu tàmbalee football, tàggat yaram. Gannaaw nag ba gaynde yi dooree ñi di waa Burkina Faso ni ki démb, ñibbisi nañ fi ci Ndakaaru.
Ñibbisi nañ ci guddik jeudi jàpp aljuma ni ki tey ji, maanaam dem si guddi ay 2 heures du matin la ñu daal di agsi fii ci Ndakaaru. Ci loolee nag tey ji daañu amal benn séance d'entraînement fële ca terrain annexe bu stade Abdoulaye Wade bu 5 waxtu weesoo 30 simili. Ñu daal di delluwaat nag wax ci ndam loolee nga xamante ni gayndek Sénégal yi am nañ ko ci ñi ñuy duppee les étalons di waa Burkina Faso. Bu ñu sukkandikoo ci technicien bi di Moussa Diatta, moom nag nee na rafetlu na li nga xamante ni moom la ndawuk Pape Thiaw yi doxalee. Ñu teewlu ay kàddoom.
Sénégal démb jongante bi métti woon na trop, mais joué nañu match bu am solo. Joueurs yi joxe nañu, donc joué nañu ak benn système bi nga xamante ne gëj nañ ko joué, mooy 4-2-3-1 bi, parce que Pape, je sais que ils ont bien étudié l'adversaire. Te biñ ko joué tamit, niñ ko joué dafa jaar yoon, parce que am na benn équilibre bu mu créé, surtout ñaari milieu terrain yi, Idrissa Gana ak Pape Gueye. Ils ont seen rôle dafa déterminant woon, surtout si sortie de balle yi, mais aussi ak accompagner la ligne de trois bi nekkoon devant. Et cette ligne de trois, Sadio Mané, Ismaïla ak Elimane. Elimane a joué un rôle très déterminant ci match bi, parce que sur le plan offensif gis nañu ni mu doon organiser, ni mu doon téye, mais aussi si flanc yi y avait Sadio et Ismaïla, mais devant il y avait Jackson en première mi-temps, mais on n'a pas été efficace. Mais en seconde période, l'adversaire est venu aussi. Ñun tamit, les changements nous ont valu beaucoup de satisfaction avec ak entrée Diarra ak Chérif Ndiaye. Chérif bi mu ñëwee dafa gën a yokk impact bi, surtout si pressing bi, di pousser adversaire bi à l'erreur. Kii, comment dirais-je, kii tamit Diarra jëm jël couloir bi. Mais il faut se dire aussi que prestation Crépin bi, c'est une prestation à saluer, parce que da ngay sentir que benn instant suñu flanc yi bi ñu daan jouer daawuloon dox trop, mais Crépin démb indi na benn impact physique ak benn cawarte bi nga xamante dans le couloir bu am solo. Loolu yëpp lu muy wane mooy que Sénégal dafa mel ni benn phénix bi nga xamante day renaître toujours de ses cendres. Que aujourd'hui tey joueurs yi wane nañu que ils étaient un ambassadeur comme des soldats yi demoon jëli drapeau si benn dëkk, jëli nañ ko. Donc première place boobu dañ ko soxla woon, jël nañ ko. Donc suñ ko moo tax may remercier d'abord, di féliciter Pape Thiaw, di féliciter tous les joueurs, mais aussi di féliciter la direction technique et la fédération.
Mi ngi noonu mu di Moussa Diatta, di ka nga xamante ni mooy tàggat équipe bu US Ouakam. Seydou Nourou, kon nag tey jii daañu wëyal li nga xamante ni moo di segg gi jëm ci ba tey CAN Maroc 2025 boobule. Jàppal ne nag depuis benn waxtu Botswana mi ngi laale ak ki nga xamante ni moom moo di Mauritanie. Foofu nag ku ci nekk jot nga dugal sa morom benn but. Mauritanie moom moo ubbi li nga xamante ne moom moo di score bi ci huitième minute. Ki nga xamante ni moom moo di Botswana ci septième minute, Botswana daal di égaliser ci 18e minute. Kii di Ouganda ak Afrique du Sud, ñoom tamit ñi ngi laale jamono ji, waaye foofu kenn dugalagul sa moroom dara. Cap Vert nag moom dina jàkkaarloo ak Égypte bu 16h jotee. Zambie moom di am Côte d'Ivoire, waaye nag foofu tamit dañuy xëccoo rek li nga xamante ni moom moo di première place bi, ne Côte d'Ivoire dafa am 9 points, Zambie am 7 points. Lu ni mel itam nañu daal di nemmeeku ci groupe I bi, diggante Mozambique mi nga xamante ni mooy dalal tey ji Mali. Ñoom ñaar tamit ku ci nekk juróom-ñetti poñ nga am, dañuy daal di xëccoo li nga xamante ni moom moo di place bu njëkk bi. Ba tey bu 16h jotee, Eswatini dina jàkkaarloo ak Guinée Bissau, Zimbabwe di am kii di Kenya, Gambie moom fas yéene jàkkaarloo ak Comores, Gabon am Maroc, Angola daal di am ki nga xam ne moom moo di Ghana bu 19h jotee. Ñu daal di jàll nag ci équipe yi nga xamante ni ñoom jot nañoo qualifié ba noppi.
Mu di dëkk bay dalal di Maroc, Burkina Faso, Cameroun, Algérie, Sénégal, RDC, Angola, Égypte, Guinée équatoriale, Côte d'Ivoire, Ouganda, Afrique du Sud, Gabon, Nigéria ak Tunisie mi jàll demb, Seydou Nourou.
Ñu waxtaan ci Ligue des champions ci jigéen ñi ci wàllu CAF, ñetteelu zone di sax ba mujj ci phase de poule yi, tey ci ngoon lañ koy amal.
Mu di nag chance bu mujj ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Aigle bu Médina, fas yéene jàkkaarloo ak Tout Puissant Mazembe. Aigle bu Médina moom nga xamante ni nag dafa jot a am ñaari défaite, tey ji ci ay calcul la nekk bu fekkee dafa bëgg a qualifier ci deuxième tour bi, ndaxte ngir mu mën a qualifier faaw mu daan ñaari bal, lu ëpp ñaari bal li nga xamante ni moom moo di Tout Puissant Mazembe. Ba noppi jongante gi nga xamante ni moom mooy am ci waxtu woowule itam, maanaam 5 waxtu ci heure Ndakaaru, diggante Université Western Cape ak AS FAR. Foofu tamit il faut que AS FAR daan ki nga xamante ni moom moo di Université Western Cape. Ci poule B bi, Edo Queens moom mooy jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di Mamelodi Sundowns. Kii di FC Massar di am ki nga xamante ni moom moo di Commercial Bank of Ethiopia Sport Association, maanaam CBE SA, Seydou Nourou Ba.
Leer na nañ soo anglais bu neex, macha Allah. Dañu waaj a tàmbalewaat di laale foofee ca stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor. Ñi jiite wala dirigeant club bi di Casa Sports di ko rafetlu lool sax.
Moom secrétaire général club bi nag moom moo ci daal di addu, daal ni rek li nga xamante ni moom moo di décision boobee ñu jël dina tax rek ba club bi mën a saafonte waat nam ko daan defee ak ki nga xamante ni moo di public am. Moom Siaka Bodian jàpp sax ni loolee dina feeñ bu baax ci performance club bi nga xamante ni depuis daaw ñoom ñi ngi ci ay jafe-jafe, di Casa Sports. Ñu teewlu ay kàddu Siaka Bodian ci micro Lamine Ba.
Rafetlu rek, xam nga ñu ngi koy yëgandoo ñun ñëpp ni si communiqué bi, bataaxal bi jógee si ministre des Sports bi wane ni fii ak mardi 19 nañu mën a jot sat bi ba mën fi amal suñuy match. Mu leer ñëpp ni mbir moomu mbir mi nga ne bi ñu rafetlu la, parce que dina tax ba Casa Sports dellu soit jouer dëkkam, Casa Sports joueurs yi jouer seen environnement naturel, hein, résultat yi dellu si, parce que xam nañ ni Casa Sports en général bu jouer Aline Sitoé, rarement équipe yi di ko mën a tëkku. Mais également mu doon lu baax ci supporters yi, ci ñi dëkk fii Casamance, xam nañ mën a gis seen équipe, nañ ko mën a supporter. Ndax ci dolli ci wàllum koppoor, équipe bi dina xaw a noppale ko tuuti, parce que luñ doon jural ci dépense lu ñuy gën fii dem jouer fële Dakar dafa mucc ayib. Donc ba tax na tey bu ñu amee nouvelle bi mel nii, bu ñu ko jotee, mais évidemment dañ koy rafetlu, di am ak ànd ak mbégte d'ailleurs, parce que véritablement doon li nga xam ne pour ñun daal lu ñu feexal la, lu ñu feexal la trop trop trop.
Mi ngi noonu Seydou, di Siaka Bodian, secrétaire général bu Casa Sports. Kon gannaaw stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor boobule, bokk na itam ci ñu nar a ubbi mu di Ely Manel Fall bu Diourbel, naka noonu Lamine Gueye bu Kaolack. Loolee nag ñi ngi ko jàpp 19 ci weeru novembre gi ñu nekk. Seydou Nourou Ba, li moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Mu ngoog, jaajëf Soro Thiam.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Denc nag moo di Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wuré wa dem na këng, waxi mag dem dañ tàlli. Lu waay doon jaay léegi mu jar baa mu lambu ci say loxo. Campagne électorale baa ngay jeex. Soleil national nañu candidat yi sóobu ci législatif yi, bésub tey bi moo leen dese ngir ñu mën a wax askan wi lu ñu mën a dégg ba mën leen a woteel. Journal bi ràñsale ci xëtamu njëkk nataalub candidat yu bari, teg ci di ñuy wax ne ku ci nekk ci ñoom ak na muy tëje ab campagne am. Ku ci mitingul da nga defub karawaan baa nga def visite de proximité. Journal Témoigné moom xëy duñu defal bilan campagne bi war a tëj tey jii ci minuit. Le mandat nañu ginnaaw campagne bi ak i jalti jalteem, ñoo ngi jëm nag léegi ci lépp solo mu di élection yi, maanaam wote gi. Sud Quotidien di ñu baaxe li ñu mën a jàngee ci wote yi ñu jëm dimanche ak jàmm ak solo si ci laxasu. Ñu laqate ko te dem ci journal Le Quotidien, yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Nee nañu ay waxtu moo des ñu tëj campagne bi, te ba léegi askan wi war a wote dimanche ak jàmm gisuñu ci candidat yi programme bu ñu mën a dut baaraam. Programme introuvable, noonee la ko bindee ci xëtamu njëkk ba. Dañuy wax ne mboolem liste ñu gis législatif yi amu ci benn bu présenté li ñu naan contrat de législature. Tête de liste bu coalition Sàmm Sa Kàddu di Barthélémy Dias di ñu wax ci Walf Quotidien lu musutaam ci Assemblée nationale lañ fa bëgg a yóbbu mu di cohabitation. Anta Babacar Ngom feelu ko ca wet ga di wax ne bés bu déggee honorable doon député, jigéen ju amatul la miti ci réew mi, moom Anta Babacar Ngom mooy doon saw làmmiñ. Yéenekaay bi nañu Anta diggée ne moo fas yéene doon porte-voix des femmes. Ousmane Sonko mi jiite liste bu Pastef bi, Source A ne nañu weddi na mboolem loi Union européenne waxoon ne moo tax ba renouvelé wuñu accord de pêche yi doxoon seen digg ak Sénégal. Yéenekaay bi nee nañu Ousmane Sonko nee na démb waa Union européenne du ñoom ñoo bañ renouvellement gi, waaye ñun suñ jëmmi bopp ñoo ko nangul, ndax ñun ñëpp xamoon nañ ne accord de pêche yi ci weeru novembre gi ñu nekk ci la war a jeex, te xamoon nañ xel ne duñu ko renouveler ci conditions yi ñu ko defee, nga xam ne Sénégal rek a ciy gaañu. Farba Ngom gaañ na ko moom Ousmane Sonko. Journal L'Info moo ko wax ba di ñu jottali tontu lu saf sàpp li maire Agnam bi tontu Ousmane Sonko. Nee na ko 2 fan rek nga def ci Matam, yaakaar na yaa rey gaynde gi, boo fi defoon semaine bu Yàlla it tus du tax li fi woon woon. Département bu Matam, Macky Sall borom, te loolee dara du ko dindi. Mu ne ko xëy na yaa ma ëpp diplôme, waaye bu dee ci wàllu politique bi ñu nekk, man Farba Ngom maa cee sa maître. Farba Ngom moo xoñ Ousmane Sonko ba xolam sedd. Barthélémy Dias jël ci Vox Populi, ma nga fa yox moom Barthélémy Dias ne Ousmane Sonko li mu bëgg mooy bàyyi ba campagne bi jeex mu ñëw di saboter suñ campagne, te loolee duñ ko ko may. Lise ko nañu yamu ca, moom Barthélémy Toye Dias tuumal na Ousmane Sonko ay tuuma yu rëy te fort. Barthélémy Dias nee na kii di Ousmane Sonko fi ñu tollu tembe dañ koo digale te saraxu bakkan ba tax mu yu dara ji mu tuur, waaye na xam ne loolee du ko fi amee. Tahirou Sarr borom nationaliste jël li ñu moom, moom it Vox Populi nee nañu Ousmane Sonko la gonte démb. Ginnaaw bi mu leeralee ne mi ngi ba léegi ci coalition Diomaye Président, woo na Ousmane Sonko ci ab débat public ba noppi nag xam ne dara jotaliwu ko ak Ousmane Sonko lu dul Ousmane Sonko dafa bëggoon mu ñëw topp ci ginnaawam, te loolee du ko def, ndax moom Tahirou Sarr du maral kenn ay xottam. Xët xët ak coow yi am fan yi ci marché bi jëm ci travaux yu université bu Tambacounda ak bu Matam. Entreprise bi gagné marché bi di liggéey liggéey bi di entreprise bu fekk baax ca Mali, ñu naan ko Royal BTP. Xëy nañu di indi ay leeral ci li am dëgg-dëgg. Leeral yi ñoo ngi ci Source A, ci Walf Quotidien, Les Échos, journal Tribune point actu, L'As ba ci Vox Populi. Waa Royal BTP nee nañu li waral coow li ak ngaf-ngaf ji moo di dafa am ab entreprise bu bëggoon marché bi te jotu ko, moo tax muy wéy di leen jébaane ak di leen diaboliser. Waaye marché bi ci anam wu leer ca la ñu ko jotee. Ab appel d'offre la ñu gis, soumissionné ci, teg ci taabal ji lu dal xelu kilifa yi, moo tax ñu jox leen marché bi. Te Abdourahmane Diouf mi ministre enseignement supérieur, ba mu demee di nemmeeku jo travaux yi ak fa ñu toll, gisal na boppam ne travaux yi romb na sax fa mu waroon a yem. Taux d'exécution bi waroon a toll ci 10 %, romb nañu ko ba ñoo nga ca 25 %. 500 millions ak lu teg. L'Observateur nee nañu moo ne mëy ci diggante l'homme des affaires bii di Tahirou Sarr ak avocat bii di maître Abdourahmane Sow Lénine. L'échec du scandale, noonee la ko L'Observateur tuddee. Scandale dëgg, ndax mën naa romb li ñu L'Observateur di nit li ci page huitam. Ubbil yéenekaay bi. Souleymane Ba ñu naan ko Eric, moom la tribunalum Dakar doon àtte ba daan ko 6 weeri kaso ak alamaanu 3 millions. Li mu def moom Souleymane Ba di ab chauffeur moo di ab ñaareelam la dóor ba wekki ñetti bëñam.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Xibaar yi foofee lay buure. Jaajëf Kader Lo mi fare woon ci technique bi, Seydou Nourou Ba ci machine bi. Dalal Georges Déthié Diop. Maa ngi lay nuyu, Georges.
Maa ngi laa fay, Seydou
Nourou. Man coono gi bàyyeegu la de. Waaye nag jàmbaar nga nag, ah boobu ba tey bàyyi woo de, macha Allah. Wilson.
Diop Diop laa sant.
Waaw, et après.
Dëkkee Ndiaga Rafet.
Yaa ngi ñuy waajal journée de la campagne.
Foofu yaafus dëkku.
Ah, yaafus dëkku. Ma xool est-ce que amul yaafus. Antoine du yaafus. Antoine Diouf.
Zéro.
Antoine daanal. Jaajëf Georges, ñu waajal journée de la campagne.
Législative anticipée bu 17 novembre, RFM du des gannaaw. Tàmbale ko ci RFM matin ma 16h45 jàpp 10.
Tal bu ñu façon yéene amal fii ci Kër Massar, def nañu ab caravane ci suba si fii ci Dakar ngir boucler fi campagne bi ci étape yi di Médina, Wakam ak Yoff ak seen tête de liste Ousmane Sonko laata.
Sénégalais yi bëgg nañu ko. Ca Kédougou, coalition Pôle alternatif troisième voie Kiraay ak Natangué bëgg gën a ñoŋol nekkinu askan wa fa, rawatina nag ñu dëkk ci fi ñu defee exploitation mine yi. Nee ñu askan wa fa ñoom ñoo njëkk a ami gaañ-gaañ saa bu ñuy exploiter ressources ya fa nekk. Ca Matam, coalition Dund ak Leneen wane na programme boo xamante ni nee na ay solution la bëgg ci jafe-jafe yi nga xamante ni waa gox ba ña ngi koy am. Balay Matam, Mouhamadou Madana Kane jaar na Dagana, jaar na Podor, dem taaree ji ca Ciloñ. Nee na nag tekki tekkaaralu responsable politique ya fa moo ko jaaxal, te ñoom 12 at ñoo fi nekkoon.
13h44, salaamaaleykum na Salimata Aw.
Waaleykum salaam, Georges.
Yaa ngi jóge ci conférence de presse bi nga xamante ne ñoom Fadel Barro ak seen i mouvement ñu ngi ko doon amal. Lan lañ ci mën a jàpp ci tënk?
Niñ ko waxee sànq, Georges, Fadel Barro ak mouvement wam bi di Jàmmi Gox yi, ñoom nag laat ñuy waajal élection législative yi, ñu jàkkaarloog askan bi nag, seen message bu njëkk moom mooy jàmm. Mu daal di dellusiwaat nag ci jafe-jafe yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko bés yi ñu weesu si diggante waa Sàmm Sa Kàddu, maanaam Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko en personne. Moom nag mu ni yu ni mel dafay delloo si waat ay souvenirs yu yàgg yoo xamante ne Sénégal defe woon nañ ni fàtte nañ ko. Ci noonee nag la daal di interpeller directement kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Nee na nag mu jël ay responsabilités mu wante itam def kem kattanam ba ñu respecter institution yi. Fadel Barro yamu ca, ndaxte nee na kii di premier ministre Ousmane Sonko, njiitu réew mi daf ko war a teg ci li nga xamante ni mooy place am, te njiitu réew mi daal di jouer rôle am, maanaam li ñu ko dénk mu mat ko, daal di nag dakkal récréation bi nga xamante ni moom noonu la ko jàppee, ndax paix sociale bi dañu ko menacé. Georges, moom nag daal di nay wax itam ci tukki gi ak gone yi ci ñàkk seen bakkan, mu ni ak dundu gu cher gi, loolee war na doy sëkk gouvernement bi ñu sëgg si. Ci noonee nag lay wax ci débat nationalisme bi ñu nemmeeku fan yi, mu ni nag askan wi nañu génn voté, wante bu ñu dem benn yoon ngelawaay di yàq si seen carte si ñoo xamante ni ay ñuy wax lu dul dëgg la, ay ñoo xamante ni fitna moo leen yitteel. Nañ na leen changement wu Sénégal rek képp ñor. Georges Déthié Diop.
Jërëjëf Salimata Aw. Agsi ci diaspora tey, ñu dem ca Bordeaux ca France. Foofe Oumar Samba Thiam, ab doomu Sénégal la, fa lay dund. Moom nag li gën a nekk yitteem moo di ñu teggandi fi li nga xamante ne ni ki ab banque.
Tey jii nii di àjjuma, tey suba bind ko ci seeni ay journaux, revue de presse bokk ci li nga xamante ne traitement information la, muy ci rajo bi, muy ci télé bi, ñu ne duñ ci wax. Parce que dès l'instant que yaa ngi wax lu bind ci une journaux yi rek, yaa ngi ci li nga xam ne moom la ñuy wax ci biir campagne bi. Te ñu nañu ay arrêté nañu wala aaye nañu lépp loo xamante ne ni propagande la. Xam nga loolu yenuwul maanaam. Soit dañuy mun a yemale ñëpp, parce que bu ñu tënkee rajo yi, tënk télé yi, waa tënkuñu réseaux sociaux yi, te ñooñu dañoo ñëw wàlliyaan ci biir espace médiatique bi. Mu mel ni comme CNRA moom rajo yeeg télé yi dong ñoom lay réguler, mais li nga xam ni tey moom moo ëpp doole tey ci espace médiatique yi, réseaux sociaux yi la, site web bi la, ndax ñoom ñu ngi def ay émissions à temps réel, ñu ngi invité ay acteurs politiques à temps réel, ñu ngi wax ci campagne électorale bi à temps réel. Te leer na ma ni noonu lañ koy defee ba bu ñuy naan suba dañuy voté, dimanche dañuy voté. Waaw, léegi naka nga bëgg a tënkee rajo yi ak télé yi, ñi nga xamante ne ni léegi ñëpp ñoom la ñu may nopp, parce que kuy yor sa smartphone mun nga dugg ci sa site wala dugg ci réseaux sociaux bu la neex, yem ci information bu mu mënti nekk, ndax dëgg la am du dëgg, l'information est devenue démocratique. Waaw, léegi ndax loolu yem na maanaam soit dañuy mun a xool naka la ñuy réfléchir plus tard ci disposition yi nga xamante ne ni ñu ngi koy jël avant campagne bi commencé, parce que tënk nañu rajo yeeg télé yi ak presse écrite bi ci laata campagne bi commencé, ñu ngi koy woowee la période de pré campagne. Tënkaat leen ci bés bi nga xamante ne ni ci la ñuy jàll pour mën a dugg ci scrutin bi, muy bésu dimanche bi. Il faut que ñu xool naka la ñuy waxtaanee. Bu dee ñi di régulateurs yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor organisation bi, mënuñu yemale ñëpp, mënuñu réguler espace médiatique bi yëpp. Loi yi nga xam ne moom la ñuy teg ci rajo yeeg télé yi ak presse écrite bi, ñu teg ko xarala yu bees yi nga xamante ne ni moom la nit ñi di jëfandikoo di def information, ñu mën a ñu bàyyi ku ci nekk nga compétir ak sa responsabilité.
Nataalug bés bi, Abdou Diouf Diagne gën ñu xamle ak Amadine Sy, di ab transporteur, nekk njiital gare routière bu Rufisque. Moom nag moo ne ci boppu liste départementale bu ànd suqali production, transport ak commerce làpp fal jikko.
Ay nit ñi xiiroo fii ŋaayoo jël ñoo xamante ne kenn ku si ne li nga def sa bopp mooy mbir am ba nga yàkkamti jël alali jaam. Gis nga booy génn di ànd, da ngay xool gauche, xool droite, xool ñi ngay àndal balaa ngeen a départ, ñu waxtaan ñoom ñëpp, ku si nekk ñu ne la sa waay ñun kat fi ñu jëm xuloowunu xeexunu, jàmm lañ fa bëgg.
RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, laata ñu leen di taggu, ndax danañ leen bàyyeek VAR bi tey nag, Mohamed Alimou Ba def compilation temps fort yu VAR yi nga xamante ne jàllale nañ ko fii Ci rajo Futurs Médias bi campagne bi dooree ba léegi ci journal de la campagne midi ak 13h. Di gërëm Kaderlo mi féete woon ci machine bi, di leen gërëm yéen itam ci teewlu gi. Ñoo nag Mouhamed Aliou Ba ci VAR bi.
Ñu tàmbali compilation VAR yi ak Ousmane Sonko ci wàllu transhumance, lu mu doon wax ak lu muy wax tey samedi 31 octobre. Ousmane Sonko lii la waxoon ci transhumance, jàpp na ni transhumance lépp bonul.
Bëri na ay kilifa yoo xam ne wax nañ ni dañoo am yéene ñëw jàpp ci liggéey bi. Bëri na ñoo xam ne sax dañoo yor ay ndombal tànk, nekk ay maire wala nekk leneen lu dul loolu. Ma fàttali li ma wax fii, yàgg koo wax, ngeen dégg ko. Projet bii, képp koo xam ne sa loxo set na, randaloo alalu réew mi ba pare, ëppaloo woon ci jàmmaarloog ñun ba def ci lu ëpp lu bokkul ak politique, boo ñëwee ne damay jàpp ci liggéey bi, dinañ la ubbi bunt bi nga ànd ak ñun liggéey ci liggéey bu rafet. Te ku fiy maire boo àndul ak ñun sax, su dee maire nga te àndoo ak ñun, du tee li ñu war a def sa dëkk, li état bi war a def sa dëkk, dina ko def. Loolu mooy république. Ndax nit da ngay xam loo moom ak lu ñu la dénk. Ndax man su ma nee woon maire Fatick àndul ak man, lépp lu état waroon def ci Fatick naa ko téye. Maa ngi lor waa Fatick, te ci biir Fatick maa ngi lor ñoo xam ne woteel nañ ma. Man kenn du yore noonu réew. Ziguinchor bee nga xam ne maa doonoon maire ba 3 at a ngi nii, lépp la ñu téye woon. Bateau ba du fa dem, aéroport ba ñu arrêté ko, électrification rurale ñu arrêté ko. Waa xanaa nu mu tuuti tuuti am na juróomi nit Ziguinchor yoo xam ne voteloon nañu nguur gi bi jógee. Kon même maire bu àndul ak ñun, lay ak xam di ak waa Fatick dinañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Noonu la démocratie di doxee.
Pourtant boo xoolee bu baax, boo gëstoo, Ousmane Sonko yàgg na xarab transhumant yi.
Waaye li ñu daan wax transhumance, am na ñoo xam ne foog nañ ni régime bu ñëw rek mun nañu muusiki waane ba wëlbatikuwaat ñëw tafu ci régime boobu. Fu waaye nekkoon ba le 24 mars des fa. Ku nekkoon nguur demal opposé wu. Opposition baa ngi nii, yaatu na, demal nga opposé wu. Mais démocratie noonu lay doxee. Mais tout le temps rek il faut ma takk ci mbir mi. Ñun nekkuñu ci loolu.
Gannaaw bi Ousmane Sonko accueillir transhumant yi, Déthié Fall moom burxlu dugg rallier Sonko le 23 octobre 2024.
Doon na yéeme nga toog gis keneen si fàttaliku nga fa ngeen jaar ak sacrifice ngeen. Mais je me réjouis de voir que nit ki nga xam ni dara ñoru ko lu dul Sénégal, dara ñoru ko lu dul lu ko jëmale kanam. Kooku laa toogal et à travers lui ak message bi ma jox, nuyoo yu ma jox, donc mu mën a jàpp ni exactement loolu moo nekk ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Mun nañ jàpp lii revirement la, ndaxte moom mi ngi woon ci li Sàmm Sa Kàddu, jàppale ñoom Barthélémy Dias.
Am na ñi nga xam ni valeur ci ñoom mooy lépp li nga xam ni àdduna ca la ñu xamee woon Sénégal. Ni àdduna du am mukk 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 tey ak suba ba ma war ni xajul ci sama yaram, dafa xajul ci sama yaram.
Même Adji Mergane Kanouté moom itam dem na ci Ousmane Sonko, moo ne de bokk na ci ñi doon xarab njiitu Pastef.
Je fais partie de ceux et celles qui pensent que le Premier ministre, mon frère Ousmane Sonko, ne viendra pas faire sa DPG. Tant qu'on a taux d'absentéisme et le plus grand absent à l'Assemblée nationale, c'est mon honorable collègue député Ousmane Sonko. C'est le plus grand absent.
Il est 50.
Il est plus grand absent. Il est plus grand absent à l'Assemblée nationale. Il ne vient même pas.
Ci ñu jóge Dakar dem ci Fouta, Abdoulaye Sali Sall, maire Nabadji Civol, moom itam Pastef lay soutenir. Loolu mi ngi xewee ci 2 novembre 2024. Mën nañ jàpp li daanaka dafa wor Macky Sall mi mu yàgg a jàppale ci Fouta, nekkoon kon xaritam.
Ko chance pour Nabadji, ça je peux le dire et le témoigner. C'est pas seulement wonde un conseiller personnel de monsieur le président de la République. Ɗum wona tan, kono wona ɗum tan kadi woni qualité makko. D'autres qualités.
C'est l'un des
Nous n'avions presque rien. Aujourd'hui, l'ensemble de nos villages sont électrifiés, l'ensemble de nos villages ont accès à l'eau potable, tout ça grâce aux actions du président de la République. Et aujourd'hui, la route Ndioum-Ourossogui-Bakel est presque terminée. Dans quelques jours, le président de la République va lancer la route du Dandé Mayo, l'hôpital de Ourossogui, avec aussi l'ISEP de Matam et beaucoup d'autres choses, en tout cas dans l'agriculture. Et encore une fois, les Fouta se mobilisent pour réserver un accueil chaleureux et particulièrement Exceptionnel à monsieur le président de la République Macky Sall, parce que nous avions un espoir. L'espoir, c'est que nous avions des problèmes et comme je vous l'ai dit tout à l'heure, ces problèmes ont été réglés.
On woni Ablaye Salli Sall yo.
Amin gandi kadi ko woni qualité. Ɗum waɗi on te respecte beaucoup et on te respectera inchallah. Pourquoi je parle comme ça? Parce que je suis content, parce que min mi mogginta.
Ey lamtoro nane nane lamtoro jacket.
Diomaye Sonko dem nañ sa ba rallier kii di Diop Decroix, moom itam Pastef lay topp ci élection yi.
Dafa am gagné ak gagné. Dama bëgg Thiès ba 3 ba 4 ba 5 députés sur la liste nationale. Te yéen Thiès yéen man ngeen ko, waa Thiès man ngeen ko, di ngeen ko def. Malick.
Te pourtant moom Diop Decroix musul gëm Ousmane Sonko ak Diomaye.
Non, tout le monde perdra. Et ce sont les ennemis du peuple sénégalais qui vont gagner. Je crois qu'on a tous compris et on poursuivra ce combat pour mu bañ a yem rek ci wax loolu. C'est bien Sénégal. Mais ku def sama ku wax lu wute ak li ma wax, samay militant war laa saaga wala attaqué. Ah non, ça c'est pas possible.
Mbokk Sonko yee bi ngay bañ a dégg, par la force di ko dégg.
Ca Kolda moom, Mame Boye Diao ak Doura Baldé ñoom itam Pastef la ñuy voté.
Merci beaucoup Maya. Gis ngeen fi ma taxaw, à ma droite lay woo Noura Baldé. Merci beaucoup. Mbokk yi, à ma gauche ma ci woo Mame Boye Diao.
Et pourtant Ousmane Sonko ak Mame Boye Diao daanaka yëf yi neexuloon trop.
Mame Boye Diao bett na ma, mais moom ak ñun xamante nañ. Mame Boye Diao bu dee desee na ko tuuti fi, Mame Boye Diao demee na yónni ay nit ñi ñëw sànni. Su dee dafa dof wala day dof doflu boobu léegi ci sànni xeer ci ak fii Kolda. Ma koy avertir di wax tamit à tous les parents biir Kolda na nit ñi téye seeni doom de jàmm la ñu bëgg ci ñoom. Nous ferons une caravane exceptionnelle demain à Kolda, inchallah. Nee nañ ma Mame Boye Diao ak Fabouri Gaye bu dee góor lañu dëgg dëgg dëgg, suba dañu génn ak seen soxna. Ñu ngi leen di sant.
VAR bi dem na sa ba rattrapé kii di Barthélémy Dias, meeru Ndakaaru, tey ji nekk ennemi juré Ousmane Sonko.
Dama ne 83 sénégalais dee nañu ci ay fenam ak ay tappaleem. Kooku nag, yéen askanu Dakar, aw ma ci xel ñaar. Am ngeen fulla, am ngeen fayda. Dama ne la 17 novembre 2024, incha Allah, ñeef leen, ñeef leen ne saf saf.
Et pourtant boo xoolee ci temps Yewwi, ñoom ñaar comme mburu ak soow.
Monsieur le maire Barthélémy Dias, gars yi nee nañ sàcc liste du ko tere xeeñ ca troisième candidature dañ ko fiy tere. Macky Sall rapport de force la xam te dinañ ko ko jox.
Et à partir de maintenant, nous avons décidé à partir de maintenant que suñu problème yi dañ koy lijjanti ci mbedd bi. Parce que nag comme non loolu rek, dama ne ci mbedd bi rek, gars yi, ci mbedd bi rek, ci mbedd bi rek. Bojo bojo yee, seen baay ñëw na. Ah waaw waaw, ah waaw waaw. Pesum kanam borom a koy fajal boppam. Suñu doomu ndey Ousmane Sonko yàgg na leen ko wax, ne leen moo ne leen waa ji moom lii rek la xam. Il ne comprend que le rapport de force. Lii balaa may dee ñuy teg seen xawma ay police xawma yan, fii la woon, fii rek la woon biig rek mars 2021.
Maître Malick Sall, ancien ministre de la Justice, garde des Sceaux, moom itam buruxlu na, dugg na ci Pastef, jàppale leen ci législative yi. Alors que boo xoolee bu baax ci ay weer ca ginnaaw, moom ak Ousmane Sonko daanaka duñ doon jaar taal quelques mois.
Il y a, c'est bon, vous savez, ça c'est lui qui le dit.
Mooy maître Malick Sall, ministre de la Justice, un homme d'une arrogance extrême. Boo xoolee xar kanam bi sax xam ni kii ku arrogant la.
Bon, d'accord. On retournera un jour, on retournera au dictionnaire. En latin, attendez, en latin, ça se dit asinus. Asinus, A S I N U S. Bon, pour le moment, toog leen rek, bàyyi leen ko mu répondre. Voilà, maa leen ko ñaan, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Merci, merci.
Honorable député, honorable député.
S'il vous plaît.
Je le répète.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, sur
Je le répète.
La paix est revenue. Bàyyi leen ministre mu tontu.
La présidente de la commission.
Il a eu la patience d'entendre pendant 7 heures fii la toog.
Votre collègue.
Waxul, may leen ko mu wax.
Votre collègue, honorable député, président de la commission, après son discours, m'a demandé de ne pas répondre au coup de pied de l'âne.
VAR bi dem na ba rattrapé kii di Alaaji Mbay Peex, Mbay Peex bu Ousmane Sonko tey ji.
Mook Jomaay bis bi nga ko tëjee woon ba mu delsee ca weeru koor wa, mu doon président de la République, yor décret ba nga yoroon, génn lu mat 500 nit ca kaso ba. Dañ doon ko ñaanal Yàlla, waaye duñ ko ar jalla jalaalu yaa zal jalaali wal ikram. Moo ni man Jomaay mi la téye garab ngay def pénc law be du ko xam ba di ko gor. Dañ ko tëj ba muy bëgg a dee, Yàlla jox ko ceeb bi.
Waaw.
Bu neexee tëj.
Mbay Peex bu Macky Sall démb.
Xaalis si ñëw na Kaolack, da lay jàppale jël relais wu Alaaji Idrissa Gueye. Mais Touba génn nañ teeru ko. Macky Sall li mu defal Serigne Touba, ku ko def jëm si Serigne Touba ñu teeru la. Waatu route bi kenn waxatu ko, jaru commentaire. Murid yi ci la ñuy jaar màggal si, jaar ci ñibbi. Lu tax duñ ko teeru? Ku teeral Sëñ Touba, murid yi teeru la. Murid yi Sëñ Bamba rek la ñu am, xooluñu leneen. Ku defal Sëñ Touba rek ñu teeru la. Macky Sall rek, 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 waaw.
Écoute sur RFM.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche. Doudoune da koy jàppale waaye.